Seen cabinet Le Coran Soigne di traité l'impuissance sexuelle masculine, góor bu néew kattan, l'infertilité masculine ak féminine, góor wala jigéen bu am ay jafe-jafe ci wàllum am doom, hémorroïde interne, externe ak bépp xeetu feebar jugee ci wàllum njabar. Seen cabinet Le Coran Soigne, +221 76 374 78 78.
Wala 77 999 76 96.
lecoransoigne@gmail.com. Seeni wér-gi-yaram mooy suñu yitte.
Mu nekkoon lu doy waar. Noonu la Delia tëbee woon ci ay nelaw, gis ne daf loon gént, waaye tam gént gi nag nekk lu lëndëm lool ci bopp bi, ndax kàddu yi mu dégg ci gént gi moo ngi dellusiwaat ci ay noppam, mu mel ne fàttewu ci dara. Delia nag toog jaaxle ba xam lii ay gént la wala lu am la, ndax moom temps bi mu nelaw bariwul, matul 10 minutes. Nelawu fi ay nelaw yu xóot ba mën a gént gént yu bisaaree noonu. Te tam jëmm jooju bi muy dugg ci néeg bi, Delia mu ngi koy xool waaye mënul jug, mënul yëngatu. Jëmm jooju ñëw ba tiim ko, wax ko ay kàddu, tëdd ci kawam, seey ci jëmmam. Delia bi jëmm jooju tëddee ci kawam ba seey ci jëmmam, lañu mel ne lu tekki yaram bi, mu ne bërit, mel ne ku tiitee ci ay nelaw, tiit loolu, jàppee mbir mi ay gént. Foofu tam moo ngi sentir ak coppeeku ci yaramam, yaram baa ngi dis gann, ay tànkam tam nagam loolu, mel ne tànk yi bokkatul ci jëmm ji. Jéem na isien wàcc pour dem ci salle de bain bi xëppoo ndox, ndax diisaayu yaram bi wàcc, ndax dafa jàpp ne li mu gént moo ko tiital ba def jeexintal ci yaramam. Bi mu jéemee wàcc pour dox, dafa daanu, ndax ay tànkam dafa diis nagam loolu ba àttanu ko. Noonu la fexee jàppanduwaat ci lal bi ba toogaat ci kaw lal bi, xaw a tiit ci boppam nag moom Delia. Noonu la delluwaatee ci kaw lalam tëdd, fit wi di tëf tëfi, muy sentir ne am na lu nekk ci néeg bi, waaye nag xamul lan la. Moom daal fitam dalul te ragal na loolu ci néeg bi. Bëgg na jug dem ci sàmbur bi pàppaam ak yaayam nekk, waaye fitam moo ko mayul muy génn. Bëgg na leen a woo téléphone, waaye fitam moo ko mayul muy wax ci néeg bi, kàddoom di jug. Mel na daal am na lu ko tënk. Waaye noonu mu tëdd di xalaat, façon bu nekk def na ko pour nelaw, waaye moom Delia mënul nelaw. Presque lu mat 2 heures de temps yoo xam ne day jéem a gëmm, sàngu, di forcer pour nelaw, waaye saa boo xamante ne gént gi ñëwaat na ci bopp bi rek, jàmmam day jeex. Mu nekkoon lu doy waar nag. Bi mu toogee nag ba waxtu 4 heures jàpp 5 heures, mu jot appel ci téléphone am. Bi mu xoolee, mu nekk papaam. Papaam woo ko, xamal ko ne mën na waaj sangu, préparer ay bagaasam, ndax ñoom ñoo ngi waaj pour suñu paree ñu topp fajar gi mën a dellu seen kër ca Ndakaaru Njaay ca Almadi. Noonu tam la Delia jéemee forcé wàcc lal bi, naam tànk yi dafa diis gann, mu jàppandi ci mbir bi di dox ba ci salle de bain bi. Noonu mu daldi sangu, waaye bi mu sangoo ba pare sentir na ne yaramam bu fekkoon dafa fasu, fasu gi wàññeeku na lu bari, diisaay gi daal wàññeeku na. Tànkam yi nga xam ne dafa nagamoon diis gann ba mënu ko woon a teg ci suuf, ba muy dem daloon jàppandu ci mbiir yi, sentir na ne diisaay gi wàññeeku na. Noonu la sangoo ba pare préparé ay bagaasam. Papaam woo ko, mu génn fekk ji leen ci sàmbur ba nga xam ne foofu lañu ne. Ñoom ñépp ñu dajee, bi ñu waxtaanee ba pare préparé wu, noonu la ñu àndee génn tàggoo ak ñi leen dalaloon, sant leen, gërëm leen. Noonu la ñu yéegee ca seen oto, daldi waajal jël seen yoon ci fajar gi pour mën a delluwaat ca seen dëkk Ndakaaru Njaay. Noonu lañu taxawalee seen yoon. Maas di dawal ba ni ñu génnee biir Mbuur, jël tali bi nga xam ne moo leen war a yóbbu ca seen dëkk boobu di Ndakaaru. Noonu tam ñuy commencé di dugg ci dëkk àll yi nànk-nànk, muy dëkk àll yi yu ndaw yi nekk ci diggante Mbuur Ak Dakar. Bi nga xamante ne oto baa ngi daw, Delia comme que ci guddi gi nelawul ndax ragal gi mu ragaloon ci néeg bi te fitam toogul. Bi mu gisee papaam ak yaayam, xelam xaw na dal ba noonu la jàppanteeg ay nelaw ci biir oto bi, commencé di nelaw. Waaye nag ay nelawam ci la gént gént gu yéeme goo xam ne gént gi dafa mujjee nekk dëgg ci ay géntam. Ca Yàlla, ndax Delia géntam gi noonu seen oto bi di dawee noonu la koy géntee, ndax dafa sentir ne bi seen oto bi dawee ab diir, gis na benn waay bu njool a njool, karawam sëq loolu, sikkinam sëq bay laal suuf, mu génnee ci àll bi di dàqe seen oto bi xel yu méttee métti. Jamono yooyu moo ngi yuuxu pàppaam ak yaayam ak tantam Kinne, di leen wax ne am na ku ñuy dàqe. Mu ngi leen koy wax ci gént yi, waaye faalewuñ ko. Ñoom ñoo ngi waxtaan seen waxtaan ak di wax seen yoonu sali bi ni mu neexee ak laay ni mu ko tardé. Waaye nag li ci doy waar mooy moom Delia noonu mu koy géntee, en réalité ci loo xam ne du ay gént, noonu lañu toogee ci oto bi di waxtaan, te li Delia di dégg ci gént gi yépp, ñoom noonu lañ koy waxee dëggantaan ci loo xam ne du ay gént. Waaye nag benn changement rek moo ci am: Delia moo ngi wax ak ñoom ci ay gént pour di leen moytuloo, di leen wax ne am na ku ñuy dàqe bëgg këpp suñu oto bi, waaye ñoom dégguñu ko ndax Delia mi ñuy gis day nelaw. Waaye fi Delia tiitee ci ay nelaw, mel ne am na lu xew ci ay géntam, bam ne wuy sama ndey, ñun ñépp dee nañu, daldi yuuxu yuuxu yu metti, daldi yeewu. Waaye bi muy yuuxu di yeewu, tommantik sustu ñaari mbaam yu doon dàqante ba benn mbaam mi di daw di traversé tali bi, oto maas bi nara dal ci kawam. Maas di ko jéem a moytu ba aw ci route aller bi. Ci la leen benn camion bu mag a mag a mag boo xamante ne dafa sëfoon ay oto di ko yóbbu parking ci dëkk boobu di Mbuur. Camion boobu nag, bi ñu saaraanee ba jël route aller bi, camion boobu moo ñëw dal ci seen kaw. Seen oto bi saaraan wàcc tali bi, këpp, ñu def accident bu méttee méttee métti. Cëy Yàlla, mu nekkoon lu doy doy waar. Soog boobu bi mu amee ci saas yi, ci la ci ñett wàññeeku, gaañu gaañu goo xam ne xaarul dara. Bi soog bi amee diir bu gàtt laata sëfooru camion bi sax di wàcc ak ki mu àndaloon di ñëw di xool seen oto bi, fekk na ñett gaañu ci. Kër yi nga xam ne ñoo jege tali bi, bi ñu déggee tell gi, mel na ne xam nañ ne accident amati na ci tali bi. Kon daal dafay mel ne loolu nekkul bees wala première fois mu am fi. Ba taxoon na ñu ci bari génnoon nañ seen kër yi, dawoon ñëw ci tali bi pour mën leen a wallu. Waaye bi ñu ñëwee fekk na ñett dee ci. Bi ñu woowee sàppoor ba mu ñëw, biñ leen di dimbali di leen génnee, ñett ñi ñoo ngi dund, waaye ñett ñi dee nañu. Ndeysaan, Kinne waru ci woon bokk, waaye nag xëy na nii la ko Yàlla nammee. Kinne jëkkëram laay tere na ko bul dem, mu dëgër bopp ne day dem. Topp bëgg-bëggam tax na mu teggi ndigalu kilifaam. Waaye nag wolof am na lu mu wax: ku amul kilifa ku nekk, mbedd mi doon sa kilifa. Teg ci waxaat ne tere tere mu të, bàyyil ba mu gis. Kinne nag tey gis nga. Kinne yamul ci blessé ci soog boobu, waaye bokk na ci ñi ñàkk seen bakkan, maanaam dafa dee ci soog bi. Cey ndeysaan, Maas di bàyyi doomam jooju di Delia di ko diriger, lu mu bëgg suba ba ngoon mu ciy dox. Xoolul nu mu yaree doomam, waaye di xool ay bëgg-bëggam. Xoolul nu mu jubbantee doomam pour ëllëgam dundam mën a baax. Waaye loolu mënatul nekk, ndax loolu nag jamono ji weesu na. Ndax moom mi ndeyi mbili gi di pàppay Delia.
Ak ki nga xam ne mooy Ami di yaayu Delia, ñoom ñaar ñépp dañoo dee ci accident boobu. Ñett ñi gënoon a mag ci oto bi, muy Kiné, Ami ak Maas, ñoom ñett ñépp dañoo ñàkk seen bakkan. Isaa ak Duudu ak Delia, muy ñaari liir yi ak Delia, sonn nañ loolu. Sàppoor bi mu leen di jël di leen yóbbu, daanaka kenn amatul woon ci ñoom yaakaar, ndax ñoo ngi woon ci diggante dundu ak dee. Ca Yàlla, lii lépp nag kenn warulu ko ku dul Delia. Waa Maas, lan moo tax digluwoo Laay? Pourtant nag Laay waxoon na la lii de, waxoon na la kuy yar sam kooy ba mu màgg, balaa mbëkk kenn, yow lay njëkk a mbëkk. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Kuy yar sam kooy ba mu màgg, balaa mbëkk kenn, yow lay njëkk a mbëkk. Balaa mbëkk kenn, yow lay njëkk a mbëkk. Bala ñuy continuer, dañu leen di présenter suñu partenaire bi nga xam ne moo ànd ak ñun ci liggéey bi pour yan bi gën a woyof, muy Le Coran Soigne. Le Coran Soigne dañoo ñëw pour noppal leen, indil leen ay produits yoo xam ne bépp gàkk-gàkk bu nekk sa yaram daf koy dindi ci ni mu gën a gaawee. Lu ci mel ne faru rab, cat, liggéey bu bon wala làmmiñ bu ñaw, képp ku mu dal ak ku mu dalagul, gaawal gaaw nga jokkoo ak ñoom, ñu jaay la ci seen produit yu baax yi te efficace. Faru rab nag moom mën naa ne moo fees dell ci suñu réew mi, ñi ko fi am bari nañ trop te jéemuñu koo faj. Gaawantu leen ngeen jokkoo ak Le Coran Soigne, ñu jéem cee taxaw ngeen faj ko, ndax li mu mën a yàq ci sa dund bari na trop. Boo jokkoo ak Le Coran Soigne, dinañ la jox suuru boo xam ne boo ko dee utiliser dina ko dindi lu mu sori sori ci yow ak lu mu yàgg-yàgg, dina ko raxas ba mu set wicci, nga nekkaat ci jàmm, mën a continuer sa dund. Seen huile bi tam ñëw ne ko danduma, képp ku ci wut di ko jëfandikoo di nga tàqalikook cat, liggéey bu bon ak làmmiñ bu ñaw ak bët bu aay. Ci diir bu gàtt mu tàqale la lépp ba pare protéger la ba leneen luy ñëw mu aar la ba nga mucc ci jàmm ak salaam. Seen liggéey nag ñoom Le Coran Soigne, lépp dafa dëppoo ak alxuraan ak sunna. Kon gaawantu leen ngeen jokkoo ak Le Coran Soigne, seen mbir gu yaram moo leen yitteel. Ndeysaan, Laay bi mu yeewoo mel na ne dafa sentir accident bi ay mbokkam def. Dafa yeewu rekk xelam daldi nekk ci jabaram, waaye tam ay xalaatam baaxul jëm ci famem. Ndeysaan, mu mel ne daal lii leen dal daf koo yëg. Loolu dafay am ci nit ñi. Noonu mu daldi jug, préparé wu dem sangu, jàppu, lal sijaadaam ci sal bi, julli fajar. Mama yi muy julli, téléphone am bi moo ngi sone, saa bu coupé appel bi dellu si. Bi mu jullee ba pare nag, ñaan ay ñaanam, ci la tombanteeg sustu téléphone bi di sonewaat. Mu xool numéro bi, mu nekk numéro Maas. Noonu mu daldi jël téléphone bi daldi koy wuyu. Waaye nag bi mu ko wuyoo, gis na ne kaneen mooy wax ak moom ku bokkutal Maas. Kooku ne ko: "Sëñ bi, na nga def?" Mu xamal ko ne mu ngi fi. Mu laaj ko ndax danga xam borom téléphone bi. Noonu tam Laay xamal ko ne sama mag la. Mu laaj ko nu mu tudd, mu xamal ko ne Maas Njaay la tudd. Jëmm jooju xamal ko ne dañuy xool ay mbokkam te gis nañ ne sa appel moom mujj ci ay appelam, maanaam yow la mujjee jokkool. Mu ne ko waaw, démb rek jokkoo nañ, mu may wax ne suñu xëyee fajar dañuy ñibbisi. Ba jàmm, yow la kan, lan moo xew? Jëmm jooju ne ko dalal, ñoom dañoo def benn accident ci diggante Mbuur ak Dakar. Bi mu waxee loolu Laay dana bëreet jug taxaw, ne ko looy wax ni sëñ bi? Mu ne ko dalal, dañoo def accident, ñoo ngi ci hôpital sàngam, foofu lañ leen téye pour man leen a rawale. Laay daan ne subhanallah, looy wax ni sëñ bi, loolu moom yéeme na di. Ana ñaari xale yu ndaw yi, ñaari liir yi ba deewuñu? Mu ne ko dalal sëñ bi, oto bi kenn faatuwu ci, ñépp a ngi ci jàmm, blessé yi sax taxu koo garaaw, mais li ñu perte ci deret moo xaw a bari.
Bu dee di nga mën a ànd ak lenn ci sa ay mbokk, bu ñu ñëwee ngeen man leen sauver, may leen deret, ndax ñii kat xaw nañoo sonn. Noonu Laay daldi ne loolu du ko waaj. Noonu la coupé ak jëmm jooju, woo benn ndijaayam bu nekk ca Ndakaaru ak ñaari doomi baayam yoo xam ne ñoo ngi ca Ndakaaru di liggéey. Ñoom ñépp village lañu jóge, waaye bokkuñu fu ñu nekk. Noonu la leen yëgalee xew-xew bi. Noonu la génnee taal otoom jaar ci ndijaayam jëlaale ko. Noonu la àndeek moom dem hôpital ba. Bi ñu demee tam toog ab diir, seen doomi baay yooyu nekkoon ñaar daal leen di fekk si. Ndeysaan, foofu nag jooy yi bari woon na, ndax Laay laata muy yëg ne soxnaam ak magam ak jabaru magam dañoo gaañu rek, li mu jooy dafa doy. Ndax bi mu ñëwee tiim Diliya, yaramam dafa daw, ndax Diliya benn tànk bi dafa yàqu woon loolu ci accident bi, am ay gaañu gaañu yu metti, ba médecin yi dañoo gis ne li gën mooy ñu dagg tànk bi. Mama yi ñu koy dagg nag, Diliya moo ngi nelaw, moo ngi daala koma, yeewuwul. Bi ñu ko daggee tam taxul mu yeewu, waaye dagg nañ ko ba defaral ko tànk beeg yépp, bàyyi ko mu continuer di nelaw. Moom Laay bi mu koy tiim di jooy, moo ngi gis ne moo ngi nelaw nelaw yu xóota xóota xóot. Foofu ndijaay ji moo ngi koy defal naan ko: "Ah Laay, bàyyil jooy, lii gaañu gaañu la rek ak nattu bi ko waroon a dal ci àddinaam. Amaana léegi mu jàll, ñu fàtte lii lépp te ñu dem xooli Maas ak Kinne ci sàmbur ba ñu nekk, ñu xool ba xam ñoom it naka lañu tëddee." Noonu Laay daan ne ko: "Ah ndijaay, man dama tiital Deliya. Deliya ni mu bëggee àddina, ni mu bëggee solu akub simmeeku ak di dox di wane ab taaram, mu war a yeewu ndeysaan gis ne li bokkoon ci li laan yokk ak taaram, muy tànkam yi muy doxee, dagg nañu benn bi. Mu tiital ko loolu nag ba xam bu yeewoo gis ñu dagg tànkam du jéem a xaru wala laneen ak laneen. Deliya, xanaa nag lii dinga ci jàng boo jógee ci jàmm, xam ne nag reewande lu mu la xañul du la ko masa may." Laay tam noonu lañ ko yëgalee xew-xew bi, wax ko dese yi am ci famille bi. Mu nekkoon lu metti woon ci ña daje woon ci hôpital bi te bokk ci famille bi. Ndeysaan, jooy yi bari woon na, bari woon na loolu, ndax ay mbokki Kinne daje nañ fa doon ñëw di xool ci seen doom, ay mbokki Ami ak lenn ci ay mbokki Maas di ay mbokki Laay. Bi ñu yëgee dese bi metti woon na. Laay saalit na ci hôpital bi di wax ne Yàlla bëgg ko, Yàlla bu ko bëggoon du ko teg lii. Waaye ndeysaan, bi ñu ko yeddee defal ko, may ko ndox mu naan, sant na Yàlla, xam ne nag lii wax dëgg Yàlla dogal la bu Yàlla teg ci kawam, daf ko war a nangu. Jooy itam tëw a fer, muy jooy rekk ak di xalaat soxnaam si dem te demeewul ci ak ndigalam. Muy rëcc loolu, bu yëgoon ba mu ko tàggoo mu bàyyi ko, ndax bu deewee ëllëg su demee mu am lu mu lay sax ca kanamu suñu borom. Waaye loolu wees na, ndax ba muy dem amul ndigal ci jëmm jooju di Laay di boroom këram. Loolu rekk mën na nekk li sabab seen accident bi. Noonu tam lañu delloo seen kër, waajal woo mbokk yi, woo ña nekk village, ku ci nekk te am ci mbokk, woo nga say mbokk yëgal ko xew-xew bi am. Seen dëj bi tam nekkoon na dëj bu fees dell, ndax ñetti nit ñoo gaañu ci benn kër ci accident. Ñaar ñi dañu fa sëy si, kenn ki fa la dëkk. Moo tax nag dëj bi xawoon na sakkan ci ay nit, ndax mbokk ya fa daje xawoon na bari. Bisu dëj boobu ci ngoon bi nit ñu bari di waaj pour ñibbi, ci lañu gis benn oto taxi dal di gaare ci buntu kër gi. Oto bi tam bi mu gaaree, Daliya moo ci wàcc ak ñaari xaritam muy Aysa ak Nabu. Ñu lëng ko, jàppoo ko pour dugal ko ci kër gi. Noonu taxi bi daal di dem. Nit ñu bari tam yërëm Diliya loolu. Yenn ci dëkkandoo yi ko xam ak ni ñu xamee woon Diliya ci taar gi, tey mu def accident, papam gaañu, yaayam gaañu, mu nekk lu metti, yamu ci mu yor ab beeke ñu dagg benn tànkam. Loolu taxoon na nit ñu baree bari yërëm ko.
Ñu bari bañ ko gisee ci mbokk yi, seeni ronxooñ dafa tuuru ngir yërmaande gi ñu am ci moom. Xam ne nag ñàkk yaay rek dafa metti, waxuma laa nag ci benn bis nga ñàkk yaay, ñàkk baay. Foofu Diliya di jooy, sukk ci suuf, bañ ne du dugg ci kër gi. Noonu nit ñu bari ñëw di ko dëfal, di ko xamal ne lii metti na, waaye nag ndogalu Yàlla la te lu metti yàgg na ci àddina. Waaye Diliya nag ndeysaan, papaam gaañu, yaayam gaañu, mu ñàkkub tànkam, doon na luy metti. Jamono yooyu itam Laay mu ngi woon ci kër gi ci yenn gan yi toogoon ak ñoom di waxtaan ci kilifa yi. Kenn ñëw wax ko ne Diliya ñëw na, moo ngi ci mbedd mi sukk ci suuf si di xalangu, dina gaañ boppam sax ndax tànkam bi ñu bari moo ngi moytu mu gaañu ci, waaye daal mu ngi jooy jooy metti. Noonu la Laay tëbee ci saal bi, daw génn ci mbedd mi, ñëw bëgg a jàpp Diliya pour dugal ko ci kër gi, calmer ay jooyam. Waaye Laay bi mu ñëwee ba laal Diliya rek, Diliya daf ko saaga rek bu max ko. Foofu ñépp tiit. Diliya saaga ko saaga bu ñaaw sax. Noonu ñépp jaaxle, ñenn ñi naan waa kii xanaa lii daf cee commencé jëlee dof. Diliya ne ko yow Laay yaa bon, yaa yées, yaa torox. Am na yenn yoo xam ne soo demee ba koy def nga rus koo def koo bokkal deret, koo bokk ak ndey ak baay. Yow sama papa amul fu mu la féetewul, jëlee la village, indi la Ndakaaru, dugal la ci kër yu baax yi, ñamal la bànneex, tey amoo looy def lu dul di ko rey, di ko saraxe. Laataa ñuy dem waxoon nga ñu ko, waxoon nga sa soxna soo leen defee soog sama yoon di nekk ci yéen. Kon yow xamoon nga ne dañuy dee, waaye dangaa bëggoon a téye sa soxna ak sa doom ngir ñu bañ a bokk ci yoon bi. Su ko defee ñun ñu dee, nga dondu alal ji yow ak sa njaboot. Fekkee sama alalu baay bii nga teg bët ba tax nga bëggoon ñoo saraxe ba rey ko, rey sama yaay ba reyaale sa soxna, bay boo nga xam ne doo ci dal, ndax alal ji yépp sama papa ba ma juddoo la ko def ci sama tur. Daal di koy saaga foofu daal mu xas ko. Laay tam jommi boppam jaxasoo, ndax loolu mu waxoon ba mu koy wax waxee ko woon ngir dara, waaye njëkkate des na ci bopp Diliya bi. Ba bi mbir mi amee, Diliya njortam yépp dafa jàpp ne Laay moo liggéey papaam saraxe leen pour ñu accident dee, mu mën a àkkimoo alal ji, mën a toog continuer dund ak dundam moom ak njabootam. Noonu Diliya daal ne ko bay boo nga xam ne nag lii bor la boo ma lebal, te bala maa am jàmm danga ma koo fay ba wis ma. Nga jàpp ne sama papa ak sama yaay bi nga rey damay bàyyi noonu mu sedd, duma la tëjlu te dinaa ko fajal sama bopp. Di nga xam ne boroom dëj bi mën na jooy dëjëm ba mu jeex tàkk te kenn du ko jàppale. Ca Yàlla, ñépp jommi nag ci kàddu yu rëy yii di génnee ci gémmiñu Deliya. Mu nekkoon nag lu doyo doyo doy waar. Fii lañuy yemale épisode 3 bi, di leen jox dig daje épisode 4 bi du yàgg dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf. Dalal ak jàmm ci suñ maison production, suñ production. Di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi, partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ. Bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube bi. Suñ production, sunu mbégte, sunu mbégte,